Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal. Seen actualité, comme ni ñu leen koy defee rek saa su nekk rek, ci waxtu wu nekk rek. Voilà, tey nag ñu am sunu gan goo xam ne nii, macha Allah, jàmbaar la lool ci métier bi muy def, muy carreleur. Voilà, kan nag dañ leen koy présenté yéen ñi nga xam yéen a topp Fall 94 Walf Sénégal. Kii nag Ngunda Fall lañ koy woowee. Xam naa ni nag tey moo nekk sunu gan. Voilà, danañ ko laaj ci wàllu liggéeyam. Bu ko defee rek, incha Allah, danañ ci indi ay tontam. Danañ ko laaj tamit ay jaar-jaaram. Voilà, danañ ko laaj tamit ci màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal, mooy 18 safar, te murid di ko waajal, rawatina mbokki jullit yëpp. Voilà, kon daal Ngunda Fall mu ngi noonu, moom lañ leen di présenté, moom lañ leen ni présenté fii ci 94 Walf Sénégal. Kan Ngunda, bisimilah, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk yi. Voilà, bu ko defee nga nuyu ñi nga xam ne ñi ñooy topp 94 Walf Sénégal. Bu ko defee ñu dugg ci question yi, bu ko defee nag nga indi sa ay réponse. Voilà, bu ko defee ñu continuer waxtaan bi. Bisimilah, duggal nuyoo.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziare, di nuyu téléspectateurs yëpp, di leen ziare bu baax a baax. Tey ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Te ñaanal suñu wasiila Sëñ Mamour Mbacke, Yàlla na Yàlla doon leer tax barkeem kim ñu fi bàyyet, Yàlla na Yàlla wéral ay cëram te yàggal ko fi. Di nuyu sëñ Ibra Fall mi ma jàkkaar lool, di ko ziare ñoom ñëpp nag, ziare ñëpp, di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax.
Voilà, kan kon sëñ Ngunda, ñu ngi lay nuyu, ñu tàbbi ci biir waxtaan bi rek. Waaw, bu nu bëggee xam kan mooy Ngunda, voilà, Ngunda moom lan mooy liggéeyam ak moom fan la dëkk, en plus tamit lan mooy sa jaar-jaar avant ngay egsi fii. Ndax ginnaaw bi ñu la dalee fii ci 94 Walf Sénégal, te ku nekk xam ne ni 94 Walf Sénégal moom bàyyiwul kenn, kenn ku ci nekk rek soo soxlaa ñu dalal la, moo xam ci métier mooy mën a liggéey rek, foo mën a jaar ñu dalal la fii ci 94. Léegi nag li ñu bëgg a xam mooy, voilà, kan mooy Ngunda Fall?
Waaw, Ibra Fall, Ngunda Fall moom, Ngunda Fall mi ngi dëkk bu naan Xattati village ba, mi ngi gane 1986. Waaw, Ngunda Fall na moom ci fi mu njëkkee def na école. Bi mu defee ci école nag, bi mu fi jógee, Yàlla def na moom mu ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba nag, ci la doon jàngee métier carrelage, ci la doon jàngee métier carrelage. Waaw, ba léegi nag ci lay ne liggéey.
Voilà, lan moo tax invitation bi, lan moo tax nga ñëw pour ñu invité la? Lan nga bëgg a génne daal pour wax ko loo xam ne daal daanaka, voilà, yéen ouvrier yi am na lu leen metteeg ya caajoog yooyu noonu, ak yow carreleur bi nga nekk, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax?
Waaw, li ñu naqaree ak li ñu bëgg a wax mooy ci wàllum liggéey nii. Ci wàllum liggéey suñu diggante client yi ak suñu diggante commerçant yi ak suñ biir suñ ñun ouvrier yi tamit tax nañ ci ñu bëgg cee wax, waaw.
Loolu daal nga doon am loo doon wax daal.
Waaw, loolu bëgg nañ.
Maanaam yéen dafa mel ne dafa am ay yeneen i étranger yu fi nekk yoo xam ne ngeen di liggéey, daa mel ne yenn étranger la.
Non, pour ay étranger yoo xam fi war a liggéey moom gis nekku fi moom. Daanaka carreleur yi fi nekk moom ci dëkk bi, fi la dëkk moom. Macha Allah, fi la dëkk moom.
Da ngeen di liggéey ay chinois wala?
Non, chinois yi moom li ñuy liggéey ak ñoom mooy ñu jënd seen matériel muy taille-fort bi, loolu daal la ñuy liggéey ak ñoom.
Voilà, léegi seen wàllu liggéey boobu noonu, li jëm ci wàllu carreleur, comme yéen maanaam daanaka mën naa ne ku sa kër yanj rek yéenay tax seen kër, yéenay tax kër gi mën a yanj. Léegi maanaam lu jëm ci wàllu carreleur yi noonu, carreleur bi nga xam ne yéen a ngi karo, maanaam léegi yéen lan mooy seen problème ba tax nga ñëw pour ñu éviter la fii?
Waaw, ci wàllum liggéey bi moom li si nekk suñ problème mooy benn ci client bi mën naa taxaw, client bi mën naa taxaw jënd karo, mën naa jënd karo 8 000 francs te du nangoo fay mètre 1000 francs. Am na nag ñu koy fay, waaye bari na ñoo xam ci dañuy taxaw jënd karo 8 000 francs ba 7000, façon qualité karo bu ne. Waaye daal matériel daal li ñu ko mën a jëndee moom mënuñu koo fayee noonu daal. Moom loolu wax ci matériel mën nañ koo jënd, waaye daal fay moom bu ci desee daal mu am seen problème, muy seen problème.
Yéen ndax da ngeen am ay chantier yu mag ngeen gañe ko daal?
Waaw, dañuy si gagné ay chantier yu mag.
Chantier comme yan chantier?
Waaw, dinañ gagné lu mel ni ay immeuble. Waaw, dinañ gagné lu mel ni ay troisième, quatrième. Dinañ ko gagné.
Yan gañe mel ni ay comme ay bâtiment, terrasse yi, cinq pièces ak chambre. Waaw, façon chantier yi ne daal la ñuy gañe moom. Gañe moom kenn ku ne li ngay gañe moom yaa ngi koy gañe.
Maanaam daal yow li nga bëgg a wax mooy maanaam daal liggéey bi ngeen liggéey daal gisuleen ci seen bopp daal, parce que client yi ni ñu leen di liggéey ak yéen baaxul.
Non, ñu ngi ci gis suñu bopp sax, waaye nag ni ñu ko ci war a gisee ak ni ñu war a fay dëgg-dëgg demewut noonu. Ndax da ngay gis ab client jënd, nga jëndal ko matériel ba pare, mu dem xooliwaat sa yeneen morom di laaj prix, dañ koy def. Loolu am na ci.
Ndax yéen amu leen benn kuréel goo xam ne ni maanaam tey bu fekkee am ngeen sànce, ngeen am koo xam ne ni vraiment ci groupe WhatsApp bi wala fu ngeen dajeeg yooyu ngeen mën a waxtaane seeni prix ak ya ci aju noonu, wàllum liggéey beeg yooyu, amu leen ko?
Waaw, maa ngi nuyuwaale suñu waa kuréel Nuuru Daarayni bi, carreleur Sëñ Tuubaa yi. Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom kuréel leen koo xam si ñu dëggoo lan, ñu déggoo lan, duñ réeroo ci dara. Waaw, ñu ngi def suñu groupe WhatsApp, ñu ngi waxtaan ci biir. En même temps it ñu ngi liggéey ci kër Serigne si, bañ nañ ko ba carreleur Sëñ Tuubaa la wax. Te carreleur Sëñ Tuubaa yooyu tey jii bu fi sa sëriñ am liggéey, boo ko woowee ñu dem liggéeyal ko te du la ci laaj dara. Ba ci man mi wax ak yow rek, kër sëñ Mamoor boo demee ca mbaar ma, kere bi ma ko sëñ bi joxee, ñoom laa fa woo ñu liggéey ko liggéey bi mucc ayib. Waaw, ban waxee dañ ni ñaanal ñu. Ban ca jógee dem nañ Mbàkke xewarta daara ja. Bi ñu bëgg a tabaski ñu ngi dem fii dëkk sëñ Plaat boobu bi ci côté kii Sàmm. Waaw.
Kuréel googu kañ ngeen ko taxawaloon?
Kuréel gi ñu ngi ko taxawaloon jamono sëñ Baara. Jamono sëñ Baara la, ab daayira la sax. Waaw, ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek moom lañ koy jébbal. Waaw, te macha allah kuréel gu la ñoo xam si boo leen gisee ñoom ñëpp benn lan. Buñ xasee toog, amul kii carreleur bu mag la, amul kii carreleur bu ndaw la, ñëpp ay maase dooni carreleur. Amul kii oto la yor, amul kii day dox. Macha allah, ku si soxla dara, bu fekkee yoroo oto sax, bu sa morom dikkee da doxali la say soxla. Yàlla kuréel boobu ñu koy jiite ku ci mel ne Moustapha May, Yàlla na ko suñu borom taxawal bu baax a baax. Mag mu baax la te yërëm ndaw ñi, ak Moustapha Diagne, ñoom ñu ko jiite ñoom ñëpp ñoo mag ñu baax lan te taxaw ay xale, man leen a yërëm, yéene leen lu ne nag.
Seen wàllum liggéey, ndax da ngay dem bitim réew wala da ngeen yem Sénégal rek ngeen yem?
Waaw, demagul bitim réew nag moom. Am na nag ñu fi jógee di dem di tukki. Waaw, am na ñu fan yi bari na fi carreleur yoo xam si Yàlla def na daal jaar nañ ci Nicaragua bi, dem nañ Amérique tukki. Bari na tamit ñuy tukki moom. Waaye man moom maa ngi Tuubaa, demagum fenn. Waaw, maa ngi ñaan suñu borom nag, su fekkee fu ma war a dem laat na wax suñu borom yóbbu ci coobareem rek. Waaw, defal ma li gën daal.
Voilà, man kon yéen maanaam seen wàllu liggéey dëgg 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 kan daal santeeru leen seen bopp wala yéen a ngi ciy sant seen bopp?
Non, ñu ngi ci sentir suñu bopp sax nag. Waaw, ñu ngi ci sentir suñu bopp moom. Ndax ni ngi ci sentir sa bopp moom, kenn ku ne yaa yor sa yaa xam sa liggéey bopp ak sa fulay bopp. Boo xoolee ni kat Ibrahima mi jox na ma sànc, jënd na karo bi, na ma fay li ma fay, na ma fay li ma war a fay rek, mu fay la ko. Bu la ko fayut nga seeti kaneen. Loolu la rek.
Maanaam kon daal yow maanaam lay kuréel googu ngeen sosoon noonu ci jamonoy sëñ Baara, xamu leen, xamoo ban date la woon de?
Non, date bi nag moom Jàppatuma.
jàppatoo ko. Kuréel gi ñan ñoo nekk ci bopp bi?
Waaw, ñu nekk ci bopp bi ku si mel ni Moustapha May Diop.
Ab carreleur la.
Ab carreleur la.
Waaw.
Moustapha Diagne.
Waaw, carreleur la.
Carreleur la. Baara.
Waaw.
Carreleur la. Ak ñeneen ak ñeneen, ak ku si mel ni Thierno Diagne ak Mor Diagne, ñoom ay carreleur la. Te wax dëgg Yàlla ay magi carreleur la. Yu yéene ndaw ñi ci seen ginnaaw nag. Yu baax nag te yéene leen lu ne nag. Waaw.
Léegi maanaam seen liggéey boobu da ngeen ko bëgg a ñoŋal.
Waaw, suñu liggéey boobu
Léegi da ngeen a bëgg a ñëw di ko reetaat daal, di ko reetaat ci site internet yeeg voilà.
Waaw,
fu leen mën a invité daal ngeen dem fa, voilà.
Waaw, dañ ko bëgg a ñoŋal nag. Fu ñu invité ñu mën faa dem.
Waaw.
Di si wax li nga xam si moom lañ si jànkonteel ak li ñu si naqari ak li ñu si bëgg.
Macha allah.
Waaw, ñun loolu daal bëgg nañ ko ci.
Lu am solo la.
Waaw, bëgg nag ci gën a taxawu.
Voilà, xam nga maanaam comme régime bu bees bi fi nekk di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, xanaa kan d'accord nga ci jub jubal gi nu woote?
Waaw.
Yéen liggéeykat yi d'accord ngeen ci? Ndax yéen liggéeykat yi, ndax xamoo ñooñu moom dañoo soxla ñi nga xam ne ay créateur lañ, ay liggéeykat lañ, te yéen ouvrier yi nga xam ne ni macha allah seen xam-xam màcc na jëm ci wàllum kara, xanaa kon jub jubal googu de yéen a ngi ci moom.
Waaw, jub jubal googu moom lu d'accord la. Lu d'accord la moom. Jub jubal googu moom daal Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñu ngi leen ñaan rek ñu yàgg fi rek, Yàlla wéral seeni cër. Ban liñ bëgg Sénégal ñu def ko. D'accord nañ seen jubal jubal boobu.
Waaw, d'accord ngeen kii ngeen ci daal, ànd ngeen ci daal.
Am nañ ci bu baax a baax a baax, ndax am réew moom jub moo ko mën a defar. Liggéey jub moo ko mën a defar.
Waaw.
Ndax boo jubut doo mën a liggéey fenn. Ku la jël tey boo liggéey mu dàq la. Kon jub jubal jubal ñu ngi leen di ñaan luñ ci man rek nañ ko def.
Waa léegi ñu ngi dëgmal 18 safar di màggalu Tuuba, di bis bu tedd ci jullit yëpp. Voilà, yéen ñi nga xam ne ni yéen a sos kuréel googu noonu, yéen waa yéen carreleur yi, ndax def ngeen safar, safar ngeen?
Waaw, ñun ñu sos kuréel gi moom defuñu safar.
Waaw, lu tax loolu?
Defuñu safar ndax xëy na amaana fi mu ñu fekk la, ci liggéey bi mu ñu fekk la. Moo tax defuñu safar. Ñun moom kuréel bi ñu ko soseet dañ koo sos pour liggéeyal Sëñ Tuubaa. Njaboot Sëñ Tuubaa ku ñu soxla ñu jóg. Waaw, waaye nag defuñu safar moom, woote safar moom defuñu ko.
Mais yéen a ngi waajal màggal gi daal.
Waaw, ñu ngi waajal màggal bu baax.
Noo gisee bis bu tedd boobu ñuy dëgmal?
Waaw, bis bu tedd moom ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, te ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Bis bi nag day bisu Sëñ Tuubaa boo xam ne dañoo sant leen ni suñu borom. Waaw, ndax li mu wax berndeel leen man li commencé ci ginaar ba ci gileem. Kon kenn ku ne yaa ngi ci def sa kéem lay kàttan. Te ñaan rek ñu teew ko at yu baree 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 bare. Te ñaan Sëñ Muntaxa mi fi Sëñ Tuubaa nag na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Amiin.
Moo koy rakkaam.
Amiin. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi lay ñaanal yow mi nga xam si yaa yor site internet bi, Yàlla na suñu borom taxaw.
Amiin.
Sàmm la te aar la te yiir la.
Amiin.
Defal la li nga bëgg, yaa ko xam. Tey ñaanal tamit sëñ Moustapha Mbacke sama sëriñ, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Tey ñaanal sama ñaari waajur yi, Yàlla na Yàlla dolli yërmande.
Amiin.
Dolli leen ñu jéggal te oyofal suuf seen kaw.
Amiin.
Te ñaanal mbokk mboolem jullit yëpp. Kenn ku ne li nga bëgg rek yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla na suñu borom aar te yërëm ñëpp. Te ñaanal tamit suñu kuréel googu tamit liñ ciy nisal, Yàlla na suñu borom may kattan buñ ko defee. Yàlla na suñu borom dëpp kattan buñ ko defee, te yoon wi jëlit Yàlla buñ dajeeg dara lu koy fang.
Amiin. Waaw, kan mbokk yi, voilà, ñu ngi dalaloon Ngunda Fall. Ngunda Fall nag di carreleur boo xam ne macha Allah liggéeyam moom ñëpp a ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Dafa ñëwoon nag pour wax ay doléance am, voilà, wax fi mu toll ci wàllum liggéey gi. Voilà, dégg ngeen ko, loolu nga xam ne ni wax na leen ko. Kon yaakaar naa ne daal yéen ñi nga xam ne da ngeen topp 94 Walf Sénégal, seen gan gi daal lañ leen dalaloon tey, émission bi ñu doon def ak Ngunda Fall fii ci Touba Madiana. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen way di abonné, di leen way di partagé, di leen way di sem, di leen way di commentaire. Kan Ngunda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xam naa ba beneen yoon incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf.